Sëriñ bi da doon tontu koo xam ne nee na taalibe la bu dëggal, bu ko sopp te amee xam-xam ak i teggiin, waxul nag tur wa. Da koy tontu nag tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ne ko it wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne ko nag bismillahi rahmaani rahim moom digal naa leen ngeen seet la ci wér ci yoonu Malik rek ngeen jàpp ko. Daa mel ni kooku da ko doon laaj booy julli bay jàng fatiha ndax da ngay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim am na ngay tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko nag li ngeen gis ci téere Maalik yi muy lu wér rek jàpp leen ca loola. Loolu nag mooy bu dee julli farata ñu sib nga wax bismillahi rahmaani rahim, moo xam ci njëlbeenu fatiha la, moo xam ci njëlbeenu saar la. Bu dee jullit naafila nag dagan na ca, mën ngaa wax bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu fatiha, mën nga wax itam ci njëlbeenu saar. Moo tekki ne ko su ngeen ma gisee may def loo xam ne daa wuuteeg li ngeen gis ci téere Maalik yi te may ma leen ci ndigal, kon bu leen ma ca roy, ndax dama amee ay xeeti jagle yoo xam ne bëgguma ngeen roy ma ca. Dee leen yem ci la nga xam ne moom ngeen gis ci téere Maalik yi muy lu wér, loola laa leen dénk ngeen jàpp ca. Waaye bu leen ma jéem a roy ci yenn jagle yi nga xam ne bëgguma ngeen roy ma ca. Mu daaneele dénk naa leen daal ngirum Maalik, ndax lu laaba laab la, lu leer a leer la. Kon dañ daa wax naa tënku ci menn ngir rek ne duma ko génn warut. Ki nga xam ne moom xamut bu ko neexee rek mu laaj boroom xam-xam boo xam ne bu maandu la, lu mu ko wax rek mu jàpp ca. Waaye nag bu dee ci waa kër Sëñ Tuubaa moom, maanaam daal ñu nekk ci yoonu sëriñ bi, daa mel ni tënku ci yoonu Maalik moom mënta ñàkk ci ñoom, sëñ ñu ko génn jëm ci leneen, ndax ñi nga xam ne moom la sëñ bi waxe tamu leer lool, xëppati lool ca digg ba. Wa amma masalatul maddi, daal masalam bijji ga, bijji mooy xëcc arafa ñoddi ko, fa laysal amru déet mbir ma kadaalika muy demee noonee. Wa innama daalika naka loolee tafriixun ak teqale la baynama diggante la nga xam ne yu maddu def na ko bijji tawilan bijji gu gudd, wama ak loo xam ne yu maddu def na ko bijji maddan bijji tabaxiyan guy ko jug jikko ko jug cosaan. Fa maddu laa bijji laa atwalu moo gën a gudd min maddillaahi ci bijjib Allah. Fa xawli sama wax nag ne atwalu moo gën a gudd mushirun aji yëgle la bi annahu ci naka moom yu maddu def na ko bijji, lakinnahu waaye moom duunahu nekk na di ko yées. Wal xawlu wax ga it bi anni ci naka man manaatu aaya naa min maddi laami ci bijji laam nga la asla di benn cosaan lëfoo di ko ñeel. Daa mel ne taalibe bii dafa laajoon sëriñ bi lu aju ci wàllu bijji laam gi ci Allah boo ko dee tudd. Sëñ bi ne ko nag bijji day ñaar, bijji goo xam ne cosaan la moom boo ko deful rek baat ba yàqu, mel ne xaala boo nee xala rek mu yàqu, naama boo nee nama rek mu yàqu, faaw rek nga bijji ko bijji bu yem bi nga xam ne moom lañ ko baaxoo bijji.
Am nag bijji goo xam ne day am sawar soo xam ne mooy tax ñu yokk bijji googa, mel ne laa ilaha illa allahu ci alquran, faalam annahu laa ilaha illa allahu. Su fekkoon ne laa joojee am su googee topp ca, kon mook bijji gi ci Allah ñoo yemoo rek, duñu wees doon bijjig cosaan. Laa rek ngay wax, allahu rek ngay wax. Waaye nag laa ilaha illallahu laa googu am sa ga ca topp day tax bu dee ci warsu moom daa baaxoo guddal ni muy xëcce bi jikko yi, moom da koy xëcc xëcc bu sore sore sori. Mu ne ko li ma la wax ne la fa maddu laa atwalu min maddillah, maanaam ni ñuy bijjee laa googu mooy gën a gudd ni ñuy bijjee Allah. Wane na ne yaar yëpp la ñuy bijji, waaye nag gee mooy gën a gudd ak bijji ak ku xëcc. Mu ne ko nag li ñuy wax ne maa aaye ku bijji laam googu tegul fenn, waxuma ko. Li ma wax rek daa am lu ñuy bijji bijji cosaan nga xam ne buñ ko bijjiwut baat ba yàqu ca nañ ko tudde. Am nag bijji goo xam ne gannaaw boo defee bijji cosaan nga da nga ci yokkaat leneen ngir ay sabab yoo xam ne ñoo ca am. Yooyu nag booy jàng tajwiid ci téere yi koy jàngale, moo xam ci njàngum Naafi ci wars la mbaa ci meneen, daañu ko ca leeral. Wa amal makaatibu ndaal ya ñu bind al mutaqaddimatu yi aji jiitu, fa sa taraw na xasin ngeen a gis maa loo xam ne tastaxnoona da ngeen doyloo bi ci moom, xanil iltifaati walis geestu ilayha jëm ci ñoom insha allahu taala. Mu ne ko nag téere yi nga xam ne ñoom laa njëkkoon a def, bu soobee Yàlla maa ngi bëgg a génne yoo xam ne da ngeen ci mën a doyloo sëkk ba du ngeen am soxla ci geestu yu jëkk yooyee. Wa amma ahsaabul aqtaabi ndaal dogi xutbu ya, wa daawaatu saalihiina ak ñaani way baax ña, fa adintu digal naa lakum ñeel leen jamihan boole seen fil xamal ci jëfe ga bi kullima ci lépp loo xam ne tayassara jàppandi na lakum ñeel leen min ha ci ñoom, xaysu wajattumoo fu ngeen ko fekk, fu ngeen ko mën di fekk. Wa mata tayassara saa yu jàppandee laka ñeel la alliqaaw tase ga, faf xal nanga ko def. Fal haykalu jëmm ja al insaani yu jay ko jug nit la budda mënta ñàkk min sihatihi ci ak wéram bi daa in ci saafara xindinaa sos nekk na fi nun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne ko nag xeeti dog yi nga xam ne yenn ci kilifa yi ñoo ko def, mbaa yenn xeeti ñaan yi nga xam ne gaa yu baax yee ko def, may naa leen ci ndigal lu ngeen ca bëgg a jëfandikoo rek mën ngeen ko caa jëfandikoo. Mu ne ko nag yow ci sa bopp sa yaram woowu daa aajowoo faj, te paj mi maa ko yore. Saa yoo mënee ñëw rek fexeel ba ñëw nu gise, ndax sa yaram woowu aajowoo naa faj te faj mi maa ko yore. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه كما أوصاني نمو مدنك وقال تم wax lii ñeel ma maa loo xam ne maanaahu maanaam moo di yaa Ahmadu yow Ahmad usiika danaa la dénk bi mutaalahatil kutubi ci yër téere ya allati ya nga xam ne qaadaha wa mat na leen allahu Yàlla taala ilayka jëm ci yow, li allah yadiha ngir mu bañ a sànku alxilmu xam-xam ba allasi bi nga xam ne Xaruba jege na inqiraadu ahlihi jeexuk ñoñam. Inqiraadu bi ñu firee fër, fër mooy dee ba jeex. Wajaxal defal maa li nga xam ne katabtaxoo bind nga ko fi rabbika ci sa boroom, wa fii ak ci man, shawahida ñu di ay seere bi ànd ka ci naka yow xabduhoo ab jaamam nga, wa xaliluhoo tey xaritam, wa xabibuhoo tey soppeem taala, wa bi ànd ka ak ci naka yow, wa bi ànd ka xadimi yaay sama liggéeykat, wa xalili tey sama xarit, wa xabibi tey sama soppe. Wala taktub te bul bindaat shay'an dara ba'dahu ci gannaawam, fa innahu naka moom ahabbu moo gën a sopp ilallahi jëm ci Yàlla taala, wa ilay ak jëm ci man, min gayril qur'aani ci ludul alquran wal hadis ak hadis. Wastaxal te na nga soxlawoo bi tarbiyatil muridina ci tarbiya taalibe ya allasina ña nga xam ne xaasartahum jamonoon te nga ak ñoom bi tadrisi ci ak jàngal wal iqraay akuk jàngal ba tey. Wa rabbihim te nga yare leen bil himmati ci yitte, wa rabbi te nga tarbiya kulla waahidin kenn ku ne minhum ci ñoom bi maa ci la nga xam ne yaliqu dana yell bi ci moom. Waqad allamaka xamal na la allahu Yàlla biya ci man ci sama daraja bi maa ci li nga xam ne fii qulubil aalamiina nekk na ci xoli mbindeef yi. Fa xaamilhum na nga jëflanteeg ñoom bi qadri xuqoolihim ci kem seeni xel. Wa ansil te nga wàcce kulla waahidin kenn ku ne minhum ci ñoom man si la taxoo wàcc waayam. Fa haadihi lii wasiyatun ab dénkaane la min ni bu tukkee ci man ilayka jëm ci yow, wasalaam. Sëñ bi daa ubbi ko a'uudu billahi teg ci bismillahi ne suñu boroom nag maa ngi lay ñaan ci àqi sa jëmm ju tedd ji, sa yonent bii nga xam ne moo ma dénk lii may bëgg a tudd, maa ngi lay ñaan nga di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm ak barke mook ay mbokkam ak i saxaabaam ya ko gëmoon. Mu ne nag dénkaane bi mooy yonent bi dama ne yow Ahmadu, Yàlla moo la dénk téere xam-xam yi, bëgg nga yër leen na mu yelle te tasaare leen, ndax xam-xam ci boppam day bëgg a jeex tàkk ci kaw suuf, ndax Yàlla dafay bëgg a jële ñi amoon xam gu wér. Su boobaa nag xam-xam mel ni luy bëgg a sànku. Moo tax ma lay dénk téere yi nga xam ne Yàllaa ko ma teg ci sa loxo, nga yër leen, saytu leen, tasaare leen. Te nag looy bindati mu jëm ci man mbaa mu jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na nga ci indi luy wane ne danga di jaamu bi Yàlla, di xaritam, di soppeem, man miitam ngay sama liggéeykat, di sama xarit, di sama soppe. Li ngay bind da nga ciy indi luy wane loolu, ku ko jàng rek xam ne noonu la demee. Loolu nag xam naa moo tax sëñ bi lu bare bari moom di baamu lu mel noonu ci mbind yi muy bind. Mu ne ko it li nga bind rek nag doy na, jërul ngay bindaat leneen, ndax loolu nga bind moo gënal Yàlla sa boroom, man mi itam moo ma gënal lépp lu bokkut ak alquran ak hadis. Nee mu ne ma it dénk naa la nga jëmale sa yitte ci tarbiya taalibe yi nga xam ne ñoom nga jamonoon teel, xamal leen lay tax ñu mëneeg seen boroom, tarbiya leen ci yitte te bañ a yem ci njàngum kese rek, da ngay boole yaar yépp, ku ne rek nga xamal ko, wan ko na muy def ba mëneeg boroomam.
Kenn ku ne ci ñoom daal na nga ko tarbiya na mu yelle, ndax Yàlla dalaa xamal ci sama daraja li nekk ci xoli mbindeef yi ba nga xam ko. Ndegam nag Yàlla xamal na la ci sama daraja li nekk ci xoli mbindeef yi, na nga jëflanteeg ñoom kenn ku ne fa mu toll, na nga xam ne moom lañ ko war a yare ba mëne boroomam, nga yare ko noona, wàcce ko it wàccuwaayam, ne ko lii daal mooy sama dénkaane bi ma lay dénk. Sëñ bi ne loolu dénkaane la bu ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon. Tambiihun li ak yeete la, alladi la nga xam ne dukkira tuddeef na ko fil wasiyati ca dénkaane ba, min tarkil kitaabati ci bàyyi bind ga, mu wajjahun lu ñu jubale la ilaa xayri bas ci sharihati jëm ci lu dul yulli ak shariha wal xaqiqati ak xaqiqa. Wa amma bastuhuma ndaal seenug yulli bi taalif ci taalif, nadman ci way, wa nasaran ak ci basar, fa tarkuhu ak bàyyeem xaraamun aji xaraam la. Wasalaam. Mu bind nag Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah al Mbakki. Dane lii nag moom dama ci yeete ndax daa am looy dégg ci dénkaane bi yonent bi wax ma ne ma li nga bind doy na, bul bindaat dara. Mu ne nag yonent bi daa bëgg wax ne lu bokkut ak yulli shariha ak xaqiiqa moom li ma ci bind doy na, waaye nag taalif ak yeete ci shariha ak xaqiiqa moom lu war a war la ci man fu ma toll, muy ci way muy ci wesal, fu ma toll war caa taxaw temm, bàyyi ko bañ koo def lu araam la ci man. Muy wa amma battuhuma bi taalifi nadman wa nasran fa tarkuhu xaraam. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Wa qad ahaadani te musal na ma allahu arrahmaanu rahim bi qadri azamati daati min ash-shaytaani rajim bila tasliiti shay'in ci ludul xabtal dara min fu ci seytaane xalay ci man abadan mukk. Kataballaahu Yàlla bind na tabaraka wa taala ne anna kaatiba haadihi alxoroofi naka aji bind yi lay araf saara mujj na ahab di gën a sopp ilal malaayikati jëm ci malaayika yi alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom salaamul baax yi jàmmi Yàlla mi aji des aljamili te aji rafet. Wa saarate mu mujj ahab di gën a sopp ilaa jamihil ambiyaay wal mursalin alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom asalaatu wasalaam abadan minal mukarrimi bàyyi ko ci Yàlla mi aji terale. Wa saara te mu mujj ahab di gën a sopp ilaa jamihil muminina jëm ci mboolem way gëm ña al muslimiina ña di way jébbale seen bopp al muhsiniina ña di way rafetal alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom maa loo xam ne yafuuqu dana kawe dannahum seen njort min rahmati ci yërmande min gayrillaahi ci lu dul Yàlla tabaraka wa taala bila salamin ci ak rekki abadan mukk. Wallahu ala ma naqulu wakil. Ahmad ibnu Muhammad ibni Habibillah al Mbakki. Sëñ bi daa ubbi ko ci dog boobu muslu seytaane, ne maa ngi koy muslu waaye xam naa ne Yàlla musal na ma ci sax ñi nga xam ne moom la jëmmam ji toll ci màgg ak wurëy, ni la ma musale ci seytaane lu yàgg-yàgg du may seytaane muy jëmati ci man ci genn wet. Mu tekki ne Yàlla daa bind ne man mi bind araf yi àgg naa ci gannaaw Yàlla ni ma malaaka yi soppe soppiwuñ ni keneen. Mboolem yonante yi muy al ambiya wal mursaloon ñoom it àgg naa ci gannaaw Yàlla ni ñu ma soppe soppiwuñ na keneen. Mboolem wàllu yi itam àgg naa ci ni ñu ma soppe gannaaw Yàlla, gannaaw nañ soppe Yàlla daal ni ñu ma soppe Soppiwuñ na keneen mbaa leneen. Mu ne àgg naa it ci mboolem ñi nga xam ne ñoo gëm te matale àqi gëm, mooy boole al iman, al islam, al ihsaan. Àgg naa ci ni ñu ma soppee gannaaw Yàlla, soppiwuñ na keneen mbaa leneen. Bi mu tuddee nag malaaka yi, dafa leen ñaanal Yàlla dooli leen jàmm. Bi mu tuddee al ambiya wal mursaloon, mu ñaanal Yàlla dooli leen teraanga ak jàmm. Bi mu tuddee xeej Yàlla yi, wàllu yi, mu ñaanal Yàlla dooli leen lu kawe seen njort ci ngërëmam. Bi mu tuddee mboolem ñi gëm Yàlla te rafetal gëm nga matale ko, mu ñaanal leen Yàlla dolli lu kawe njort ci yërmaande. Kon sëñ bi gàttal na ne muy malaaka yi, muy yonante yi, muy nit Yàlla yi, maanaam wàllu yi, muy ñi gëm Yàlla te matal ak gëm, ñoo ñëpp daal àgg nañ ci gannaaw Yàlla niñ ko soppi moom sëriñ bi, soppiwuñ na keneen mbaa leneen. Te mu ne loolu lu Yàlla bind la te du ko far mukk mukk, mooy lee mu ne bila salabin abadan. Risalatun min acheikh Ahmad Bamba ila alxaakimi alxaami alfaransi yi bay ko jóg France ba. Bismillahi rahmaani rahim. Innahu naka moom min ñi tukkee na ci man ila amiri Ndar, jëm ci kilifa Ndar, wa man ak képp koo xam ne jaraa daw na majra ab dawukaayam, maanaam ku demee ne moom rek. Assalaamu jàmm Yàlla xalaa man Yàlla nekk ci képp koo xam ne ittabax nangu naa topp alhuda jub. Bataaxel bi dane sëñ bee ko bindoon kilifa Ndar googee mook ay gaayam. Mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ne lii mi ngi bàyyi ko ci man jëm ci kilifa Ndar ak ña demee ne moom. Assalaamu ala man ittabaxal huda, moom la ñu nuyoo ku dul ab julit. Junju ko ne ko ku nangoo topp jubu Yàlla yonent bi daal da nga mucc tey ak ëllëg, waaye ku gànt nag na séentu alkandeek toskare faaw. Haza jàppal lii. Wa inni naka man xaamidun aji sant laa lillaahi ñeel Yàlla taxala, wa shaakirun te aji gërëm laa laxoo ñeel Yàlla subhanahu alaamaa ci li nga xam ne xaamalta nii jëflante nga ko ak man bi ci moom minal ikraami ci teral fi Ndar ci Ndar, wa baada xuruji ak gannaaw sama génn min ha ca Ndar. Fa bi zalika ci loolee uallimuka maa ngi lay xamal maa la nga xam ne fii xal bi nekk na sama xol. I'lamu xam leen bi anna lazi ca naka la nga xam ne tatlubuunahu da ngeen ko sàkku mina dunya ci àdduna, laa xaajata de soxla lii di ma ñeel fii xaa lañ ci teg nag, waaye fii rek ci moom moo gën a yelloog bi anna lazi.